Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, leen ziyaar, leen baal àq, di leen ko baalu, di dellu saa sunu téere bi di Taalimul Mutaallim Tariqu Taalum. Ñu ngi si buntu Bidaayatu Sabiqi ba tey. Def naa tey mooy sunu mbind mu mujj ci buntu boobu. Ñu ngi war a tàmbale tey ci hukkiya an Cheikh Fakhrul Islam Arsabandi rahimahullahu taala. Dañuy jële ci waxtaan boo xam ne ni Cheikh Fakhrul Islam moom moo ko wax. Nee nañ kooku jamaa qusurul bitiix, moom dafa mus a jël ay xollitu ñambi wala ay xollitu soble wala ay xollitu pombiteer almulqaata fi makaani xaali, yoo xam ne dañ ko tuuroon ci bërëb boo xamante ne bu wéet la. Fa xasalaha, mu raxas ko, wa akalaha, mu di koy lekk. Waaye faraatuhu jaarit, am benn jéebéer bu ko gis. Fa axbarat bi zalika mawlaaha, jéebéer bi dem wax ko kilifaam bi. Lan la ko wax? Ne ko: ah, man de sëriñ bi ma gis mu dem li ñu yettoon, maanaam li nga xam ne moom la ñu xolle woon ci pompiteer yi yooyu, gis naa moo jël ko di koy lekk. Kilifa bi ne ko fa taxasa lahu daawatan, mu daal di koy waajalal benn ñam, benn reer. Wa daa ilayhi, mu woo ko pour mu ñëw. Waaye fa lam yaqbal li zalika, sëriñ bi nangu la ñëw. Mu ne nag wa hakaza yanbaghi li taalibil ilmi, nii de la waree ci képp kuy sàkku xam-xam, an yakuna za himmatin aliya, mu nekk borom yitte bu kawe. Borom kuy sàkku xam-xam, taalibe dafa war a am yitte bu kawe, do même sëriñ. Ndax lu tax mu ne laa yatmau fi amwaali naasi, bu mu am benn yoon yaakaar bu mu yaakaar ci alalu nit ñi. Alalu nit ñi daal bàyyi ko nit ñi, bu ñu si may, bu ñu si joxee baax na, bu ñu si joxul waaye bu si yaakaar. Qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yonent bi nee na: iyaaka wa tamaa, maa ngi lay mootandikuloo yow nit ki ngay yaakaar ci loo dul jot, fa innahu faqrun xaadir, loolu moom ñàkk bu teew la. Waaw, booy yaakaar ci loo dul jot moom ñàkk bu teew la. Kon wala yabxalu bima indahu min al maal, taalibe wala ku dul taalibe ku mu doon, bu mu nay ci li mu yore ci alal. Bal yunfiqu ala nafsihi wa ala gayrihi, na ci joxe, na ci dundal boppam, waaye na ci may keneen, na ci dimbale keneen ngir Yàlla. Wa qaal nabi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi nee na: annaasu min xawfil faqri fi faqrin, nit ñi bu ñu nekkee ci ñàkk rek, bu ñu ragalee ñàkk rek, boobu jamono dugg nañ ci ñàkk. Fu nit ñi ragalee ñàkk dugg nañ ci ñàkk. Ñàkk kenn du ko ragal, Yàlla moo yore lépp. Annaasu min xawfil faqri, nit ñi bu ñu nekkee ci ragal alfaqru ba ñàkk, fii faqrin, boobu jamono dugg nañ ci ñàkk. Loolu moo ñu dal. Wa kaanu fi zamanil awwal, boroom xam-xam yi nekkoon nañ ci jamono bu njëkk ba, yataallamuuna al xirfa, dañ doon sàkku ay, dañ doon liggéey, maanaam dañ doon sàkku liggéey, dañ doon liggéey. Summa yataallamuuna al ilm, gannaaw ga ñuy dem jàngi xam-xam, xataa laa yatmau fi amwaali naas, ba du ñu yaakaar ci benn alalu kenn, dañuy am liggéey. Gis nga, moo tax sëriñ boo gis mu am liggéey, am alal boppam, du ragal a wax dëgg. Waaye koo xamante ni daa mel ni man, yaakaar ci li koy gaay yi di jox, du wax dëgg daal. Wa fi hikmati, dañuy wax ci benn xam-xam, dañuy wax ne man istaxna bi maali naas iftaqara, képp ku oomlee ci alalu nit ñi, foo jaar da ngay ñàkk. Maanaam alal nit ñi daal, bu dee sa koom-koom ci la aju, da ngay ñàkk de, ndax bu ñu joxatul da ngay ñàkk. Nee na wala aalimu iza kaana tamaan, borom xam-xam su fekkee ne dafay yaakaar, day yaakaar rek, lam yabqa lahu xurmatul ilmi, dara dootul des ci moom ci ormay xam-xam. Ndax bu ñaar rek ay am, soit que mu nekk naafeq wala mu nekk fimiste. Waaw, sëriñ moom bu sonal sa bopp, bu fekkee dafay yaakaar ci alal nit ñi, dootul wax dëgg wala muy sos rek, mu ngoog. Te wala yaqulu bil haq, dootul wax dëgg, wala yaqulu bil haq, dootul wax dëgg. Wa li haza kaana yataawadu saahibu sharia, loolu moo tax borom sharia bi mu doon mustu ci loolu, mooy sallallahu alayhi wasallam da doon wax ne: audu billahi min tamii yudni ila tabi, maa ngi mustu ci Yàlla ci yaakaar boo xam ne daf lay yóbbu ci nga jikkowoo loolu, jikkowoo ko ba nga xamante ni yaakaar rek ngay nekkee. Sëriñ warta yaakaar lu ne, maanaam yaakaar mooy maanaam di yaakaar loo dul am, waaw, di xemmeem loo dul am, mu ngoog. Kon wa yanbaghi lil mu'mini, war na ci bépp jullit, allah yarju illa min Allahi taala, bu mu yaakaar dul ci Yàlla rek, wala yaxaafu illa minhu taala, bu mu ragal yi dul Yàlla rek. Wa yazharu zalika li mujaawazati hadd, loolu nag fi mu feeñee mooy muy xotti orma sharia, Wa adame wala muy wa ñàkk xotti orma. Foo gis sëriñ buy xotti orma mooy di wax loo xam ne xoolal démb maa ngi si télé bi benn waaye ñu koy indi, kii mu ngi wax waxi miiraas, kii di wax góor ñaar jigéen benn, moom mu tax non man daa Sénégal fii li fi nekk kenn xamu ko. Loolu dafa garaaw. Moo tax mu ne fa man asallah taala, képp ku Yàlla sàmm, fa man asallah naana maanaam képp ku mooy Yàlla xaw fan ngir ragal minal maxluuq si ñi ñu sàkk, faqad xaafa xayrillahi taala, wallahi day ragal lu dul Yàlla. Wallahi wallahi ngoog loolu moom baaxul. Moo ne fa isa lam yaasillah, su fekkee ragalul Yàlla, moyul Yàlla moom, li xawfil maxluuq ngir ragal ki ñuy sàkk, wa raqaba xuduudu sharia it mu sàmm wanteeg atte sharia yi, maanaam dëxalu sharia yi, fa lam yaxaaf xayrallaahi, kon du ragal keneen ku dul Yàlla rek lay ragal, du ragal nit, du ragal dara, bal yaxaafullah taala, Yàlla rek lay ragal. Wa kaza naka noonu fii jaanibi rajaa, ci wàllu njortu it, du jortu lu dul ci Yàlla rek. Kon wa yanbaghi li taalibi ilmi, war na ci ki sàkku xam-xam, an yaud mu aadawoo loolu, wa yuqaddiru bi nafsihi taqdiran fi takraar, maanaam mu nattal ci boppam natt boo xamante ne bi ci ni muy seloo, ni muy réviser ay leçon am. Fa innahu laa yastaqiru qalbuhu, loolu la de, fa innahu li fi ne mooy laa yastaqiru du sax qalbuhu xolam xataa yablugha zalika al mablag, lu dul mu àggaloo ko ci àgguwaay boobu da lay mën a def loolu. Kon wa yanbaghi li taalibi ilmi, war na ci kii sàkku xam-xam, an yukarrira sabqal amsi, bindam bi mu bindoon démb mu réviser ko xamsa maraat, cinq fois, juróom yoon. Wa sabqal yawmi allazi qablahu, mbindam bi mu jàngoon, leçon bi mu jàngoon barki démb, qablal amsi mooy lu jiitu démb, mooy barki démb, arba maratin, ñeenti yoon. Wa sabqi allazi baadu salaasa maratin, gannaaw bi mu jàngoon gannaaw, maanaam gannaaw suba, gannaawaati suba bi mu jàngoon ci gannaawam, troisième jour bi ci gannaaw boobu na ko réviser trois fois. Wallazi qablahu isnayni, bi nga xamante ne moom mooy quatrième jour bi mu ko jàngee woon ci gannaaw boobu na ko réviser ñaari yoon, deux fois. Mu nga kon noonu lañ koy defee. Bi mu jàngoon démb benn juróomi yoon, barki démb ñeent, barkaati démb ñett, barkaataati démb ñaari yoon. Mu ngoog wallazi qablahu maratan wahidan, bi jiitu nag barkaataati démb boobu benn yoon dong la ko jàng. Mu ne fa haadihi adda ilayhi, lii de moom mooy gën a jege pour mu mun a wottu lépp lu mu jàng. Wa yanbaghi an laa ya'taada maxaafata, taalibe war na ci moom mu bañ a aadawoo mu xaafata ragal fi takraar yi ci réviser. Taalibe warta ragal réviser. Nit da ngay war a mun di nafar say bind. Li anna darsa wa takraar, ndax jàngkat ak nafar ñoom ñoo ànd. Yanbaghi war na ci moom an yakuna ba muy nekk bi quwwatin wa nashaadin, mu nekk ci dëgër ak cawarte, mu nekk taalibe mu nekk ku dëgër te sawar tey mun a réviser ay bindam. Wala jatuhu wala yajhara jahran, maanaam buy réviser nag bu mu yuuxu ci kaw, bu mu feeñal jaxaran boo xam ne yu jiitu nafsu dafay sonal boppam. Kay laa yanqati ani takraar, ba day dem ba si kanam mu yokkat ba dootul mun a réviser, maanaam dootul mun a nafar. Fa xayrul umuri awsatuha, li gën ci mbir yi daal mooy bi diggu doomu, bu mu yuuxu, bu mu wàccee baatam bu mu ëpp. Wa hukiya anna Aba Yusuf rahimahullah taala, dañuy waxtaan jële ci kii, nee nañ kaana yuzakiru fiq, maanaam da doon fàttalante nit ñi ak xam-xam, maal fogaay borom ànd ak borom xam-xam yi, bi quwwatin wa nashaadin, mu ngi am kattan, mu ngi am cawarte. Wa kaana sihruhu, amoon na benn gorom, indahu, mu ngi woon toog foofu, yata'ajabu min amrihim, waaye dana yéemu ci mbiru sëriñ bi. Wa yaqulu, mu ne ana aalamu annahu, man xam naa ne moom jaayun munzu xamsa ayaamin, juróomi fan a ngi nii, wóor na ma ne sama goro bi dafa xiif, waaye mu ngi waxtaan ak gaa yi di jotlante ñoom xam-xam te déranger wu ko. Wa maa zalika, ànd ak loolu, yu taarihu way bi quwwati wa nashaadi, mu ngi sànnante ñoom xam-xam, di jokkalante ñoom xam-xam, waaye ànd ak cawarte ak ànd ak kattan. Wa yanbaghi an laa yakuna taalibil ilmi, noonu la de, nee na war na ba mu allah yakuna bu mu nekk di taalibil ilmi kuy sàkku xam-xam fataratun, bu mu am ab fatara. Fatara mooy li ñuy naan comme feet bu mu am feet. Fa innahu aafatun, loolu musiba la si njàng. Feet, ñu ñuy jàng école xam nañ loolu. Feet moom boo ko rek caaxaan rek, sa xel da ci nekk, da ci génne. Wa kaana ustaazuna Cheikh Islam Burhanuddin, kii nii dafa doon wax, rahimahullah, da doon wax ne innama fuqtu ala shuraka yi, lu tax ma raw sama maas yi ma doon jàng lool, bi anni lam yaqa li fatratun fi taxsili, man musuma am feet jamono bi may jàng.
Lépp dama ko doon jàng rek, damay réviser rek. Wa kaana yaqi an cheikh islam al istijaani, kii da doon wax ni annahu waqaa lahu fi zamani taxsili, am na jamono am lu ko dal ci jamono bi muy jàng. Wa taallamuhu fatratun, ci diggante bi mu am benn feet isna asara sana, 12 at. Bi inqilaabil mulki, lu tax dafa am nguur goo xam ne dafa tuxu woon, maanaam comme ni ñuy waxee président rek, maanaam ay voté loolu amoon, président bi dem bi ñëwagul. Mooy fa xaraja ma sharik yi, mu génne ànd ak ñi mu doon jàngandool fi mu nazarati, muy defante ak ñoom, sànn joxante ak ñoom ay xam-xam, ila haysu yumkinuha, ba foofu fi nga xamante ne foofu la gën a jàppande si moom istimraaru fi talabil ilmi, pour mu mun a continuer sàkku xam-xamam. Wa zalla yadru saani maan isna asara, gis nga ba mu jëmee jógee foofu ànd na ak ñooñu di jàngandoo ak ñoom 12 at gannaaw ko, gis nga rattrapé waat loolu. Fa saara sharikuhu cheikhul islam li Shafi, mujj bi moom mu dem ba mujj nekk koo xamante ne ki boroom xam-xam la bu mag ci wàllu yoonu imam Shafi. Wa kaana huwa Shafi, nee nañ sax moom mooy imam Shafi faf. Wa kaana ustaazuna cheikhu qaadi imaamu faxru islam qaadi xaani yaqul, moom da doon wax ne yanbaghi li mutafaqih, war na ci képp ku boroom xam-xam an yaxfaza kitaaban waahidan, mu fexe ba tari benn téere. Misaal nga tari Laxdari, wala nga tari Asmaa yi, wala nga tari muqaddimatu, wala nga tari risaala. Mos naa dégg ci benn waxtaan ñu ne Serigne Touba rahmatullah ali moom dafa tari risaala. Mu ngoog, kon benn boroom xam-xam war na ta fexe ba tari benn téere minal kutubil fiqh, si téere fiqh yi daa iman, pour mu mun see di delluwaat ci loolu. Li yassara lahu xifza, loolu mooy tax mu jàppandi ci moom lépp lu mu jàng mun na kaa wottu. Maa yasmau minal fiqhi, lépp lu mu dégg ci xam-xam rek da koy mujj te ko te da koy teel a takk. Mu ngoog, incha allah. Kon xam naa ni buntu ba foofu la jeexee. Bu subaa ñu ñëw si faslu fi tawakkuli, maanaam ci wakkilu jamono bi muy jàng moom taalibe bi. Yal na Yàlla dafa dégg topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.